Salut les amis, ziar naa leen bu baax a baax, dal leen ak jàmm ci seen podcast Wolof Tech bi leen di jox lépp lu jëm ci wàllu informatique ak nouvelle technologie, maanaam xarala yu bees ci kàllaama wolof. Alors tey nag moo nekk suñu deuxième épisode ci saison 4 bi, ñoo ngi ba léegi ci première partie bi, maanaam développement. Alors ci épisode tey bi nag dinañu waxtaan ci benn sujet bu am solo, maanaam lan mooy njëriñu design ci bépp produit informatique boo xamante ni dañu koy defar te ay nit war ko jëfandikoo. Lan mooy HTML, lan mooy CSS ak seeni njëriñ. Dinañu waxtaan aussi ci lan mooy métier wu web designer ak métier wu développeur front-end. Alors pour waxtaan boobu nag dinañ ci ànd ak suñu invité tey bi, maanaam Mouhamadou Der, nga xamante ni xam-xamam dafa màcc ci wàllu web design, wàllu développement front-end, wàllu UX design ak yeneen ak yeneen. Mouhamadou Der, ziar nañ la.
Maa ngi lay delloo ziar, sëñ Ibrahima. Waaw, man maa ngi tudd Mouhamadou Der, donc man web designer la, en plus kii la front-end développeur, donc ci français ñu ngi koy wax intégrateur web. Maa ngi liggéey ci benn entreprise bi Marodi TV. Ren jii mooy sama juróomeelu at may exercer même métier bi.
Ok, merci Der. Alors Der, am na nag yeneen compétence yoo xamante ni dégg naa ni am nga ko, mais dinañ ci wax après ci fin épisode bi incha allah, d'accord.
Amul problème.
Aywa, ñu dem directement ci sujet tey bi. Alors ci épisode bi ñu weesu waxtaanoon nañ ci wàllu algorithme, maanaam xalaat ci naka la ñu war a def, fan la ñu war a jaar pour indi ay saafara ci benn façon problème. Alors bépp application wala logiciel informatique bu nit di utiliser dafa laaj mu am benn xar kanam boo xamante ni moo koy permettre mu mun ko utiliser facilement. Donc dafay laaj ñu am benn aperçu ci solution bi, maanaam naka la war a mel avant même ñu koy defar. Et pour loolu fokk ñu xam, mais aussi fokk ñu mën a def lu ñuy wax design ak ay jumtukaay. Alors Der, gis nañu ne design dañ koy utiliser ci domaine yu bari, maanaam ci wàllu mode, ci wàllu décoration, ci wàllu art ak yeneen ak yeneen. Alors lan mooy design d'une manière générale ak lan mooy design spécifiquement ci wàllu développement informatique?
Waaw, maanaam wàllu informatique moom, lépp lu am écran rek wala fépp foo xam ne nit ki day jëflanteeg système bi rek, il faut ñu defar fa design. Mën naa am sa site internet, ordinateur, sa téléphone portable ni ngay connecté wu ci application yi. Mën na nekk benn écran ci benn boo duggee ci benn boutique wala indiqué. Après fépp fu jëflante nit ak machine fu mu am rek, design day intervenir, day ñëw foofu.
Ok. Man li ma bëggoon a xam mooy lan mooy njëriñu spécifiquement design déjà boobu noonu ci wàllum développement web wala développement mobile, parce que bu ñu waxee développement rek mun na nekk développement web, maanaam application yi ñuy utiliser ci navigateur yi, wala ay développement mobile, maanaam application yi nga xam ne dañ koy utiliser ci téléphone portable yi. Lan mooy njëriñu design ci fànn yooyu noonu?
Njëriñu design bari na. Yenn saa yi da ngay gis koo xam ne dafay installer benn application ni voilà, application bi daal installé naa ko, mais daal dafa naqare utiliser, wala kenn connecté wu sa site am lu muy wër mënu ko gis, muy perte temps bu bari ba mujj sax day découragé, tëj sa site, dootul ñëwati. Sunu métier mooy defa ba nga xam ni nit ki lu mu li chaque écran li mu bëgg rek ñu defaral ko ba mu gis ko ba mu leer nañ, nga xam ne bu ñëwee day ñëw rek bés def soxlaam, dem yoonam sans problème.
Ok, donc loolu mooy njëriñu design ci wàllu développement web wala mobile. Alors man li ma seetlu mooy, ok, man aussi maa ngi fàttaliku ay at ci ginnaaw, su ma daan defar ay design wala ma daan développer ay site internet wala yu demee noonu, damay toog sama ruq rek, maanaam defar benn affaire vite fait, après ma lancer ko ci internet bi sans pour autant sax ma soucier wu ci aspect yu bari, sans pour autant sax ma def ay échange yu bari ak client bi wala waxtaan ak moom wala yu demee noonu. Xam naa nag loolu am na ñàkk expérience, am na lu bari quoi. Alors maa ngi gis nag léegi depuis quelques années ne am na ay spécialités yu bari ci wàllu design. Alors li ma bëggoon a xam mooy lan mooy UI design, parce que damay dégg ñuy wax UI design, di wax aussi UX design. Lan mooy seen njëriñ ak lan moo leen uutale ñoom ñaar quoi?
Waaw, depuis 3 at design bi dañ ko gën a yaatal ba mu indiwaat yeneen métiers yu bees ci biir.
Bu njëkk ba web design rek lañ doon wax, maanaam ki designé. Mais léegi avant ki design am na keneen ku nekkaat ci ginnaawam ku ñuy wax UX design, c'est-à-dire moom day xalaat, moom xam na nan la doomu aadama di xalaatee. Léegi moom ci loolu lay sukkandiku pour defaral ko design. Moom la ñuy wax UX design. UX design moom tout le temps moom mi ngi xalaat, mi ngi xam nan la doomu aadama di xalaatee.
Ok, je vois.
UI design mooy ki nga xam ne moom day defar lépp rafet, lépp cohérent, lépp tolloo, maanaam ci wàllu gis-gis, li nit ki gis, loolu la ñuy wax UI design. Mais ci ginnaaw am na koo xam ne xam na nan la doomu aadama di xalaatee, xam na ni doomu aadama boo ko tegalee bouton bu vert ak bu rouge, xam na ni non, rouge bi day dafa ragalu, day dem ci bu vert bi. En fait loolu la ñuy wax UX design quoi.
Ok.
Mi ngi mel ne boo bëggee tabax sa kër rek, bala ngay tabax sa kër da ngay dem gis architecte bi. Architecte yi mooy defaral plan ni la suuf si fii mënoo fee tabax étage bi, fii mënoo fee tabax lii. Loolu la ñuy wax UX design. Léegi architecte moom bu defaree pare dañoo jox ko maçon bi, maçon bi mooy tabax. Bon, loolu mooy le développeur. Bu maçon bi tabaxee pare nag am na kuy peinture, def aluminium, def porte yi, lumière yi. Loolu la ñuy wax UI design. Maanaam ci wàllu moo ko bëggee tegtal ci olof, noonu la demee.
Ok, alors mais loolu c'est hyper intéressant parce que daf may yóbbu ci beneen xalaat sax, mooy que ne déjà comme li nga expliqué ni kiy def UX design moom moo nekk derrière, mais ki nga xamante ni mooy def UX design boobu xanaa dafa war a am ay notion ci sociologie ak voilà yeneen xeetu xam-xam yu bari normalement.
Dëgg la, parce que UX design yu mag yëpp dañuy basé wu ci sociologie, maanaam ñu xam lan mu alal bi, lan mooy tax mu réagir.
Ok.
UX designer yu bari, même science UX designer sax ba tey jii kenn mënul xam exactement définition bi, mais à la base day sukkandiku ci sociologie, di sukkandiku ci ce qu'on appelle les sciences cognitives, maanaam lépp lu xel doomu aadama bi di xalaatee rek ci wàll woowu lay sukkandiku.
Ok, alors loolu c'est hyper intéressant parce que des fois da ngay gis kuy def benn design nii rek, proposer benn affaire, alors designer bu mag bi bu ko xoolee di ci indi ay critiques am, mais doo comprendre yow critique am yi muy wax ni fan la ko teg, alors que dafa am norme, tu vois, alors que design am na norme comme li nga expliqué léegi ci bouton yu rouge yi, bouton yu xonq yi, tu vois, ak sûrement aussi information yi nga xamante ni moo war a nekk ci application bi, fi ñu ko war a positionner, yooyu yëpp xam naa normalement war na ci am solo ci biir normalement.
Waaw, yenn saa yi UX design mooy xam ba xam information bi ba amoon na njariñ ji koy jëfandikoo wala amalu ko njariñ, wala yenn saa yi tamit moom mooy guider, mooy xettali kii utiliser application bi nan lay def ba def li mu bëgg.
Ba def li nga bëgg quoi.
C'est-à-dire moom def moom day xam application bi la mooy njariñam, mu xool yëpp doomu aadama yëpp. Xam nga doomu aadama yëpp yemuñu quoi. Ñii dañoo muus, ñii ñoo mi.
Si si, yemuñ exactement, ku ci nekk am nga sa sensibilité.
Léegi am na ñoo xam ne da nga leen di présenter benn application, taf taf ñu cliquer def liñ soxla bi. Am na ñoo xam nag faaw ñu laajte. Léegi nag yow nag da ngay xool ci nit ku nekk lu mu néew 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 xel war naa mën a xam lii lu bi jariñ, nga defar ko noonu ba mu correct, nga doog ko présenter.
Ok, je comprends. Alors là man comprendre naa bu baax comment ça marche. Alors xam naa ne aussi ñi nga xamante ni ci wàllum design aussi am na ay métiers yu bari quoi, comme ni nga ko waxee léegi, mais da ngay gis koo xamante ni duñ xam ndax kii web designer la, duñ xam ndax designer la wala développeur la front end ak lan, duñ xam sax lan moo nekk spécialité am. Alors lan mooy rôle web designer ak lan mooy rôle développeur front end ci processus bi nga xamante ni moom la ñuy defaree application web wala application mobile?
Waaw, web designer moom day defar ay maquette. Donc maquette maanaam ci comme yenn saa yi bala ñuy defar yenn travaux yu mag yi, dañuy defar benn maquette bu ndaw présenté ko, comme par exemple benn chantier bu mag, comme par exemple Diamniadio. Xam nga bu ko président di inauguré, dañuy defar benn maquette bu ndaw
Exactement, si si.
loo xam ne da ngay xam ni lii nii lay mel après. Léegi nag maçon bi moo koy tabax. Donc si ñun mooy intégrateur web, mooy front-end développeur bi, mooy jël design bi daa koy defar ba mu nekk loo xam ne c'est palpable.
Ok.
Moo koy jëmmal daal maanaam ci wolof.
Mooy jëmmal li nga xamante ni dañ ko defoon ci ay photo, ay image ak yu demee noonu, mu jëmmal ko ba nga xam ne nit da koy mën a téye gis ko quoi.
Di web designer moom day utiliser ay xarala comme ay Sketch, ay Photoshop, ay Adobe XD, defar ko ba mu mel ne maquette, mais ay image dong la. Intégrateur bi nag moom mooy utiliser benn langage informatique bu tudd HTML ak CSS, maanaam moo ci ëpp pour jëmmal li mu defar pour nga mën koo gis sa ordinateur wala sa téléphone portable.
Ok, outils yooyu sax dinañ ci ñëw léegi parce que mooy nekk sama deuxième laaj bi, parce que bëggoon naa xam yow, selon sa expérience bi nga am ci wàllum design ak yu demee noonu, am na jumtukaay yoo xamante ni moom la ñuy gën a utiliser pour defar ay maquette, soit pour maquette application web wala application mobile, surtout nag ci 2020 bi, parce que dañoo bëgg am ay informations yu bees tax quoi, nga xamante ni gars yi suñ fi jógee dinañ mën a dem télécharger application yooyu pour déjà mën a commencer di ci liggéey wala genre demee noonu. Alors lan mooy jumtukaay yi nga xamante ni moom moo gën a fës ci 2020 bi pour defar ay maquette?
Waaw, xam nga design yi moom d'habitude ñu ci bari Mac lañ doon utiliser. Xam nga Mac tamit écran am dafa leer, couleur day set.
Waaw, wax nga dëgg, loolu am na solo. Am na ñuy utiliser ordinateur PC ak ñuy am ay ordinateur Mac, wax nga dëgg. Aha, vas-y.
Waaw, léegi outil bi nga xam ne moo gënoon a xarañ moo mi ngi tudd Sketch, mais Sketch ci Mac dong lay koy utiliser, ci Mac dong. Léegi par la suite nag am na beneen outil bu génn boo xam ne moom day dem ci PC, ci Linux, bu tudd Figma. Boobu sa navigateur ngay tijji, créer design comme Sketch, doo ëppale dara. Am na aussi Adobe XD, moom it mi ngi fi, day fonctionner ci Mac, ci Windows, ñaari lay connecté wu nga ko mën a utiliser, jëfandikoo. Sketch moom moo ci gën a xarañ, gën a am doole, waaye ci Mac rek nga koy utiliser. Figma nag mi ngi tudd Figma. Figma moom dafa ñëw boole lépp, maanaam jërul sax ngay am Mac wala PC wala nga nekk Linux. Yow amal sa Google Chrome wala Firefox nga tijji compte, c'est gratuit pour ñetti projet. Après moom li Sketch def ngay def.
Ok.
Nii ñi toll sax Sketch ak Figma ñi ngi diirante mbagg, même ñun ñi sax instant bi dañoo jaaxle, xamatuñ ba xam dañuy def Sketch wala Figma.
Xamatu leen ndax Sketch ngeen war a utiliser wala Figma quoi.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ma.
Mais alors mais alors c'est que fii lii problème bi mooy Sketch ci Mac kese la mën a dox, mais Sketch, est-ce que c'est payant?
Waaw, Sketch c'est payant, da ngay fay $100 at bi.
Ok, ci at bi.
Waaw, mais nag jar na ko quoi, ndax day moom li mu mën a def ci design dafa bari doole ba xam ni pour nga diir ko mbagg du yomb.
Bëri na. Alors pour koo xamante ni c'est un maanaam lu ñuy wax mooy jàngal boppam ci këram, tu vois, peut-être mun na am du am moyen yu mu jëndee Sketch wala bu amee Mac, benn Mac sax wala yu demee noonu. Alors kooku moom je pense que kon beneen bi moo Figma mooy gën a adapté wu ak moom.
Waaw, Figma mooy gën a adapté Figma, waaw.
Ok, ça marche. Alors Der, lan mooy design bu baax ak ci yan étape la ñu war a jaar pour defar design bu correct?
Web design.
Waaw, design nga moo xam mu nekk design mobile wala design web par exemple, lan mooy design bu baax, lan mooy critère design bu baax?
Ok, waaw, maanaam design bu baax, man ni ma koy test, ni ma koy xamee mooy su may defar benn site internet wala benn application, damay defar ay écran yu bari. Am na sax lu ñuy wax prototypage, maanaam da ngay defar application ba nga xam ne day mel ne sax lii pare na, fekk pareegul, maquette dong la. Léegi dama koy wan quelques nit, su ma leen wanee ñu xool, bu baaxee rek dañuy comprendre ci saa si lii lan la. Mais su baaxul nag dañuy xool mais duñ comprendre. Léegi da nga leen di jox ordinateur wala téléphone bi, nga ne ko defal ma lii, jox leen ñu xool, wala nga wan leen li nga designé, nga xool seen kanam, seeni réaction, foofu psychologie bi day ñëw, nga xool seeni loxo ba xam ñi hésité wala hésité wuñu. Boo leen xoolee rek, boo leen wanee appareil bi rek, ci 30 secondes dañuy comprendre ni ok, site bi lii lay jariñ, ok, application bi lii lay jariñ. Boo amul loolu rek, xamal ne application bi des na, demal defaraat écran yi, am na yoo xam ni ni ko positionné baaxul.
Ok, donc dafa laaj à chaque fois ngay interagir ak nit ñi, di waxtaan ak ñoom, di recueillir seen i gis-gis ak yu bari quoi.
Exactement.
Donc toog sa ruq rek defar sa application rek foog ne baax na, c'est pas bien, c'est pas recommandé.
Waaw, xam nga yow tu es technique, yow li ngay defar xam nga ko quoi, mais am na ñoo xam ne ñoom technique ñu, il faut nga wàccee niveau bi ba mu tolloog ñoom. Maanaam boo fa deful rek moom mooy daal ab entreprise yu bari dañuy jël seen application au lieu ñu ut des vrais web designers, mais dañuy bàyyi développeur back bi def lépp, te développeur back bi lui il est technique, moom ni muy xalaatee bokkul ak ki nga xam ne mënul lire ni muy xalaatee.
Ok, je vois, comprendre. Alors c'était li nga expliqué leer na trop. Comme ni nga ko expliqué aussi sànq, wax nañu ci lan mooy rôle web designer, lan mooy rôle développeur front end. Wax nañu aussi ci jumtukaay yi nga xamante ni moom nga xalaat ne mun nañ ko utiliser pour defar ay maquette, ak lan mooy maquette design bu baax, naka nga koy xamee. Alors pour créer nag maquette bi ba boo créer maquette bi ba pare, développeur front end bi day utiliser ay jumtukaay pour, comme li nga wax léegi, traduire ko, def ko mu nekk benn affaire boo xamante ni da koy mën a gis, voilà, utiliser ko directement. Donc nag daf koy def ci ay page web wala ci ay prototype pour application mobile, ah, utiliser ay jumtukaay yu ci mel ni ay HTML, ay CSS wala ay JavaScript, tu vois. Alors Der, gis naa aussi sa chaîne YouTube yaa ngi def ay explications yu leer ci langage yi ñuy utiliser, c'est-à-dire ay HTML wala CSS. Mais lan mooy HTML? Ak aussi des fois damay dégg nit ñi naan HTML langage la, ñi naan non du langage, tu vois. Ak lan lay jëriñ ci développement web HTML?
Su ma ko bëggee misaal, maanaam HTML mooy yax bi. Boo gisee bâtiment, HTML bâtiment maanaam mooy poteau ferraille yi, loolu mooy HTML ak coulage bi, loolu mooy yax bi. Maanaam lépp loo gis bind bi rek, loo gis sa navigateur rek, loolu HTML la. CSS, waaw, CSS nag mooy couleur yi ak forme yi, mooy indi loolu. Waaw, couleur, bleu, Waaw, lii weex, lii ñuul, lii jëm gauche, lii jëm droite, tout ce qui est couleur ak forme, loolu lépp CSS la.
Ok, moom mooy indi couleur yeeg yu demee noonu.
Mais HTML moom mooy yax bi quoi.
Mooy yax bi. Donc buñ ko mënee tënk, HTML mooy jëmmal site bi, CSS moo koy jox taar.
Maanaam exactement. Te wa mi ngi noonu, yaa ko wax. Noonu la.
Exactement. Non mais dañuy jéem a jàng olof la, dañuy jéem quoi. Mais alors ci biir CSS boobu aussi am na leneen lu mu ciy gis, c'est-à-dire damay gis ñuy wax CSS, am ñuy wax SCSS, am ñuy wax SAS. Lan mooy différence ak yooyu noonu yëpp quoi?
Waaw. Waaw, xam nga CSS moom bañ ko defaree ba tey mosul bouger, juste sélecteur la ak bon xam naa ba olof la, attribut ak valeur quoi. Maanaam fii da nga bëgg mu jaune, jox ko jaune, fii da nga bëgg mu bleu, jox ko bleu. Mais ni ñu koy bindee dafa xaw a yeex par rapport bu fekkee da ngay defar benn site bu nganda nganda nganda. Léegi nag nit ñi ñëw indi soppi CSS, indi beneen façon bindin bu gën a gaaw, bu ëpp ay fonction. Loolu tax ñu indi SCSS. Mais SCSS ak SAS benn la, sauf que ñi nga xam ni SCSS la, ñoom dañuy bind ay point virgule ak ay parenthèse, ay crochet, alors que SAS ñi ko créé maanaam ay développeur Ruby lañu woon, mooy ñi nga xam ne moom ay point virgule ak yooyu yëpp da leen di déranger, loo xam daal wàllu robot la.
Ok, bi gën a yomb lañ gën a bëgg quoi.
Gën a yomb, gën a présente, mu loo xam daal doomu aadama mën na koo lire, mu gën a leer ci moom quoi. Waaw, loolu rek mooy différence.
Ok. Alors ça c'est mooy nekk seen différence quoi. Alors li may wax di faral di wax à chaque fois ci épisode yi aussi mooy que ne ñun jàngale wuñ fii nan la ñuy defee CSS wala développement yu demee noonu, mais dañuy joxe juste lignes yi nga xamante ni moo gën a yu gën a mag. Comme ça après nag ngeen dem ci internet bi jéem a xool, jéem a gëstu pour gën a am ay informations yu gën a leer, xool pratique bi naka lañ koy defee, wala comme ay Xarala Académie ak yu demee noonu. Dama koy faral di wax chaque jour. Am na sax benn groupe bu bees bu ñu créé waa Xarala, maa ngi wax ñëpp nañ dem ci groupe boobu noonu, dinaa def lien bi après ci suuf, comme ça nit ñi mën a dem jàngi techniquement affaire bi lan lay jëriñ. Mais ñun suñu vocation mooy wax pour nit ñi gindaliku, xam ne ah lii existe na, lii war nañ ko mën a dem xool, ñu dem xool ko sur internet. Alors Der, xam naa ne am ngay ah vas-y, vas-y, vas-y.
Ma ne ko ma ne ko dogguma, ma ne ko dogguma la sax. Man mi wax ak yow nii, man gestion entreprise laa jàng.
Macha Allah, ok.
Lii ma lay wax ci lii ma la wax fii yëpp ci YouTube laa xamee ak internet.
Oh macha Allah, ça c'est bien, ça c'est bien, ça c'est exemple bu mag la pour képp ku ñuy déglu sax, même boo nekkul informaticien war nga mën a jàng pour xam.
Même boo nekkul, même bu sa jàng bu soriwul, amal niveau anglais bu yam rek, YouTube Google jeex.
Exactement, ça moom c'est sûr.
Loo bëgg a xam danga koy xam.
Mun nga ko comprendre quoi, xam ko. Alors yow ak sa expérience bi nga am noonu yëpp, yan framework, maanaam yan jumtukaay nga xalaat ne jumtukaay pour defar ay front end, ay CSS yu demee noonu, yan jumtukaay nga xalaat ne ci 2020 bi moom la ñu bari war a jàng, moo gën a am solo?
Waaw, man ak sama expérience dafa am lu ñuy wax, xam nga CSS rek boo koy bind dafay jël temps. Léegi nag am na mooy li nga ko waxee, lu ñu tuddee les framework yoo xam ne dañoo ñëw jox la li nga soxla, nga xam jërul nga koy bindaat. Loolu mooy njariñu framework. Léegi man bi may utiliser mi ngi tudd Foundation.
Foundation.
Foundation, mais am na tamit Bootstrap. Am na Bootstrap, am na yu baree baree bare, waaye Foundation man moom laay utiliser ndaxte chaque maquette booy defar day ànd ak style am.
Ok.
Te bu fekkee da ngay utiliser ay Bootstrap wala yeneen, boo tegee Bootstrap rek yëpp da ngay xam ne lii Bootstrap la. Léegi tu es obligé ngay bindaat ay override ay CSS ba diisal sa CSS. Foundation nag loolu lay ñëw dindi. Foundation day ñëw jox lépp ay variable, nga xam ne yow da ngay ñëw rek style bi ni la mel nga appliquer variable style. Par exemple samay bouton lépp dafay rond, nga ñëw remplir. Samay lii nii la mel nga remplir. Moo tax ñu bari dama leen di conseiller ñu utiliser Foundation bu fekkee da ngay intégrer ay sites yoo xam ne 20 pages la, 30 pages, nga xam ne lépp dañ ko def ay composants.
Ok. Alors je pense que li nga expliqué noonu leer na trop, tu vois, leer na bu baax ci bopp nit ñi. Alors sànq wax nañ aussi ci description bi, en fait am na yu bari ñu wax ci description bi, maanaam outils yi ak yu demee noonu. Je souligne que ne dinañ ko bind après ci description podcast bi ay lien, comme ça képp ku nga xamante ni bëgg na am ay documentation ci Foundation, ñu def lien bi ci suuf, wala ay documentation ci Bootstrap wala Sketch wala yu demee noonu. Dinaa laaj après Der mu envoyé ma ay quelques ressources nga xam ne dañ koy def ci description podcast bi, nga xam ne ni ku ko bëgg jot rek da koy mën a jot directement pour documentation. Mais Der, bëggoon naa aussi nga waxal ñu tuuti ci JavaScript, parce que du objectifu épisode tey bi, parce que dama bëgg def beneen épisode spécial boo xam ne nii dañuy waxtaan ci JavaScript kese, parce que dafa bëri lum làmboo. Mais lan nga ñu mën a wax ci JavaScript ak développement front-end?
Waaw, léegi comme ci ñi nga xam ne dañu bëgg a gëstu, en fait HTML ak CSS moom mooy tax nga am benn page web boo xam ne nga mën a cliquer. Léegi daa am yoo xam ni HTML ak CSS mënu ko def. Moo tax JavaScript day ñëw compléter ko.
Ok.
Mi ngi mel ne par exemple nga tijji sa page Facebook, ni ngay envoyé kenn message, message bi ñëw ci saa si, loolu JavaScript moo koy def. Maanaam beneen langage da boo xam ne day ñëw complété wu ci langage front-end. Donc fi mu toll nii, pour nga nekk front-end dëgg dëgg dëgg, faaw nga mën HTML, CSS teg ci JavaScript.
Ok.
Maanaam JavaScript daal day ñëw complété front end développement bi. Xaw ma xaw ma nan laa ko mën a.
Développement bi, si. Waaw, dafay ñëw compléter bépp liggéey boo xam ne moom la ñu doon def ak HTML, CSS, day ñëw apporter ci beneen couche boo xamante ni dafay tax liggéey bi gën a gaaw, gën a am solo, mais ak fonctionnalité yu gën a bari quoi, je pense.
Waaw, xam nga kii HTML ak CSS moom ñoom dañuy présenter rek, mais JavaScript nag mooy tax kii ngay am échange yow ak navigateur bi moom yow ak.
Waaw, dañuy présenter, waaw. Voilà, muy am interaction quoi, c'est-à-dire boo bësee mu tontu la, ainsi de suite quoi.
Waaw, animation yi tamit yëpp JavaScript moo ko daan def, da koy def.
Ok. JavaScript moo koy def. Alors mais je sais juste may damay wax juste que ne JavaScript moom dafa nekk, dinañ ci dugg bu baax après ci beneen épisode, mooy épisode bi di ñëw, dinañ waxtaan ci JavaScript. Waaw, peut-être sax su fekkee am nga jot après mun nañ la invité, tu vois, nga ñëw ñu waxtaan ci JavaScript ak framework yi nga xamante ni moo existe JavaScript, parce que dégg nañ ñu wax ay React ak yu demee noonu. Donc bëri na ay framework yoo xamante ni ñoo existé pour te ñu ngi ko defaree à partir de JavaScript. Alors mais loolu dinañ ci wax ci beneen épisode. Alors Der, ban conseil ngay jox bépp jeune boo xamante ni dafa bëgg nekk web designer wala mu nekk intégrateur web? Ban conseil nga leen di jox?
Waaw, damay commencer ci intégration web. Intégration web moom ñëpp mën nañ ko. Da ngay jël sa temps, après man dinaa la partager ay vidéo yoo xam ne da ngay seetaan rek nga xam exactement fi nga mën a def quoi. Intégration web mooy juste nga jël ay design nga transformer ko, utiliser HTML, CSS.
Da ngay jël sa benn un mois sa YouTube ngay bind jàng HTML. HTML yow mën naa jàng, boo ci sëggee 3 fan rek nga xam ni muy demee. CSS tamit mën nga ci sëgg une semaine, 2 semaines nga comprendre nu muy fonctionner. Mais li ci des nag, looy gën di avancer, expérience bi gën a ñëw, technique yi gën a ñëw. Mën naa ci gàttal daal, ku boo ci sëggee 6 weer moom doo chemin foo dem jël la. Ndax fi mu toll nii Ndakaaru jigu ñu ne intégrateur ci moom dafay manqué.
Ok.
Jël benn maquette nga transformé ko, utiliser HTML, CSS, codé ko ba mu responsive. Responsive maanaam mooy site bi mën a di feeñ bu baax ci sa tablette, di feeñ bu baax ci sa téléphone portable ak ci écran. Waaw, mais nag design moom yenn saa yi ci Yàlla mooy def, yow it nga am xel boobu, maanaam yenn saa yi may Yàlla la loo xam
Waaw. Parce que c'est de l'art nag, parce que art la ci boppam.
c'est de l'intuition, nga am volonté bi aussi di inspiré wu, maanaam nga xool site bii ni ñu ko defee, nga xool site bee ni ñu ko defee, yow it nga jéem a nga sukkandiku ci site yooyu nga defar sa yëfi bopp. Am na ay site yu bari yoo xam ne mën nga fa dem pour inspirer wu, pour uti xalaat. Ay Dribbble man fa ma fay nekk, ay Behance, site yoo xam ne c'est pour les designers. Mën nga fa dem di xool site bi ni ñu ko defee, site bi ni ñu ko designé, site bi ni.
Di xool. Mais après foog nga partager ak ñun lien yooyu yëpp, comme ça ñu mun ko joxe ci description bi podcast bi, comme ça après nit ñi mun ci dugg di xool comme site yi ngay wax noonu, tu vois, xam ne nit ñi dañ ci mën a inspirer wu pour voilà, am de mën a am benn xel bu gën a ñaw ci li ñuy def quoi.
Intégrateur web moom ñëpp mën nañ ko nekk. Am da ngay tey tuuti rek un mois nga xam ni muy fonctionné woo.
Ok.
Man ci intégration la tàmbalee, may dem ba si yàgg ma xam ni lii may intégré mën naa ko def mu gën a rafet. Ci noonu laa commencé di jàng web design, di web design ba ak si niveau bi ma àgg. Ak tamit nga am seetlu site boo dugg di connecté wu, même bu dul sa liggéey sax nga xool site bi ni ko defaree, ni bouton bi demee, maanaam nga tijji say bët quoi.
Ok, je vois. Ok. Alors je pense que tey waxtaan bi am na solo trop, mais lépp mënuñ koo tënk ci ay quelques minutes, parce que damay bëgg aussi épisode yi ñu def ko mu xaw a yem, tu vois, parce que bu guddee trop gars yi dañuy am paresse pour déglu ko, tu vois. Alors li ñu waxtaanee yépp c'est important, maanaam importance su design ci développement. Voilà, mën nga def benn produit boo xamante ni baax na trop, c'est-à-dire techniquement ci biir baax na, mais su fekkee ne produit bi rafetul, présentation bi rafetul rek, ki koy utiliser sax du am envie utiliser ko, wala nga xamante ni du ko mën a comprendre. Donc loolu moo tax design dafa am solo trop ci ngay defar site web, wala ngay defar application, wala ngay defar application mobile, loo ci mënti defar rek, design dafa nekk loo xamante ni dafa am solo. Alors d'ailleurs, comme li ma la waxoon rek, dégg naa aussi am nga yeneen compétence yoo xamante ni bokkut ak dara informatique, tu vois. Gars yi ne leen Der artiste bu mag la quoi. Am na nag ay quelques extraits yu ma jot a seetaan sur internet, sur YouTube, mais j'ai vu que ba léegi yaa ngi ci informatique bi la, ba léegi yaa nekk yaa ñuy représenté ci série yi quoi. Alors li ma bëggoon a xam Der mooy naka la sa passage boobu demee, naka nga def ba dugg ci, jóge ci informatique bi dugg ci voilà, ci acteurs yi quoi, voilà.
Non, en fait man maa ngi ñëw Marodi TV 2015. Mais bi may ñëw Marodi boobu dafa tombé Marodi nekkoon application replay quoi.
Ok. Oui.
Ñu doon replay ay série ba si yàgg rek directeur bi mook pot ni ekki dañuy defar suñu série bopp quoi. Léegi noonu ci lañ créé Pod et Marichou. Léegi benn jour réalisateur bi di wër bureau, ñëw suñu bureau ni fii laay dama bëgg a tourner fii quoi, man leen ba jouer xam nga.
Ouais.
Léegi ci laa ñëwee nag toog nekk figurant.
Ok. Ah ok, donc figurant nga njëkk commencé.
Yenn saa yi sax Pod et Marichou saison 1 bi sama propre bureau fi may liggéey dans la vraie vie fii laa ñëw tourner.
Oh là là.
Même ci tournage bi sax projet yi may liggéey ce sont de vrais projets.
Ok. Ouais.
Yow da ngay yaakaar ni théâtre rek yow maa ngi liggéey,
Waaw, ouais, c'est sûr, c'est sûr, da ngay foog ne lii ci biir scénario bi la bokk quoi.
rek yow maa ngi liggéey quoi. Léegi nag après noonu laa demee, ñu may jox ay rôle, ñu may jox ay rôle ba rôle bi nag ëpp doole.
Ok.
De ce fait damay dox ci mbedd bi wala ma dem réunion benn entreprise, ma dugg toog, ñu xool ma ñun ma yow doo théâtre kat.
Ok. Ouais. Yow informaticien nga.
Man leen ma théâtre kat, informaticien la, ñun ma ñun pour théâtre kat nga.
Wala
Non mais c'est hyper intéressant parce que ça te permet nga am ay xalaat, xam-xam yu bari de. Voilà, informatique moom métier la rek, mais lee aussi beneen affaire la quoi, passion la, voilà, et tout ça. En tout cas man je vois que yaa ngi ñuy représenté bu baax ci biir série yi, je vois.
Dëgg la. Booy tamit ci wàllum série yi, am na ay réalisateur, ay metteur en scène, ay script. Léegi ñoom chaque situation ñoo la expliquer, mais comme que yow d'habitude informaticien yëpp dañoo am xel.
Ouais.
Léegi yow loolu ngay utiliser rek, rôle bu ñu la jox da nga koy jouer.
Da nga koy jouer, da nga koy, non, man tu t'en sors très bien. Man gis naa ko, mais franchement j'apprécie très bien rôle yi ngay def. Mais attends, mais est-ce que mën nañ la xaar ci yeneen rôle yoo xamante ni ça n'a rien à voir ak informatique?
Xanaa seetaanoo ni ki nak imam laa fa.
Non, boobu seetaan ko alors donc kon boobu dinañ ko seetaan incha Allah. Der, maa ngi lay gërëm bu baax, franchement kontaan naa trop tey ci sa contribution. Et ñoo ngi wax auditeurs yi que ne mën ngeen liñ fi wax ni yëpp mën ngeen ko jàng sur internet, tu vois, mën ngeen nekk autodidacte, maanaam koo xam ne yaay jàngal sa bopp. Il suffit tout simplement nga am volonté, te boo amee volonté lépp day mën a ñëw facilement. Instant bii nii outils yaa ngi fi, Google baa ngi fi, ñëpp ñi am machine bëri nañ, même sa téléphone portable boo ko yoree sax war nga ci mën nga ko utiliser pour jàng ci xam-xam au lieu que nekk tout le temps WhatsApp, tout le temps discuter et tout ça.
Dëgg la.
Donc Der, lan moo nekk sa mot de la fin?
Waaw, maanaam kii comme wàllum xëy bi ñuy wax nii, liggéey ñi ngi fi, mais sauf que expérience bi moo des. Bu yow, bon, message bi pour jeunes yi la.
Oui.
Da ngay dugg ci internet, nga xool les offres d'emploi, nga xool wàllum informatique, poste yu bari ay web designer la, front-end développeur. Nga sëgg ci, bu la Yàlla jàppale rek, boo ci defee minimum 3 weer, 4 weer rek, da ngay mën nga am liggéey bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw.
Ça c'est sûr, ça c'est sûr, ça c'est sûr.
Même boo liggéey ci entreprise sax, boo liggéey sa kër da ngay liggéey.
Ay, ça c'est sûr. Te mun nga dem ci benn entreprise di fa liggéey en tant que développeur ba mu yàgg sax gars yi dugal la ci film bi nga nekk acteur, ah. Ah, c'est sûr. Ah ouais. Alors gërëm nañ la bu baax Der ci invitation, ci li nga accepté ñëw ci invitation bi, wax ak suñu auditeurs yi, expliquer leen lan mooy design ak lan mooy njëriñam ak lan mooy métier wu front end développeur. Alors ñu ngi leen di jox nag rendez-vous ci beneen épisode, ci beneen semaine incha Allah. Dinañ waxtaan ci beneen thème bu am solo, maanaam Node ji ak JavaScript la ñuy waxtaanee ci semaine bi di ñëw incha Allah. Alors merci beaucoup Der, ñu ngi lay sant di la gërëm. Allez, ciao, allez, merci.